Mbooloo mi, waa département Kër Massar, maa ngi leen di nuyu, mes chères sœurs, les braves dames du département de Kër Massar. Ma bëggoon nag fii ma taxaw jaajëfal leen, jaajëfal leen ngir mobilisation bu am solo bi ngeen def, waaye tamit jaajëfal suñu càmmiñ yi, nos responsables du département, ñi nga xamante ne bàyyi nañu tamit seen lépp ñor taaral suñu bés bi. Mobilisation bii ñu am tey, nga xamante ne responsable département bu Kër Massar, jigéen ñépp a fi teew, femme leader yu coalition Benno Bokk Yaakaar yépp a fi teew, waaye tamit nos camarades, nos frères de la coalition Benno Bokk Yaakaar du département, ñépp a fi teew. Teewaay bi nag ñu rafetlu ko, rawatina nag bi nga xamante ne journée bii ñu jagleel jigéen ñi, ñu ngi ko organiser 7 semaines environ après les élections municipales et départementales du 23 janvier 2022. Seen taxawaay bii ak ku gis seen mobilisation bi day wone toujours ni coalition Benno Bokk Yaakaar département bu Kër Massar mu ngi jóg taxaw, waaye tamit di wone ni li ñu gis ci élection yu passé, nga xamante ne boo additionné les voix de la coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye aussi képp koo xamante ne ci famille bi la bokk, gis nañ ni la coalition est largement majoritaire ci département wu Kër Massar. Kon nag tey seen teewaay fii da koy dëggal, waaye tamit rassurer le président de la République, son excellence Macky Sall, que njabootam bi nekk ci département wu Kër Massar gii kat mu ngi jóg taxaw di waajal élection yi di ñëw. Di wax ni dëgg la, nit booy def politique dafay am solo nga natt sa bopp. Kon frère yi nga xamante ne dañoo demoon ci yeneen liste, ñun ñëpp li ñu jàpp mooy dañoo bëggoon natt seen bopp, xam aussi lan la ñuy peser. Kon loolu yépp day dem ci gafa président de la République, son excellence Macky Sall, ci élection yi ñu jëm. Di sargal jigéen ñi, ndax nag journée bi Yàlla lañ ko jagleel, ñu jagleel ko au niveau international muy le 8 mars, waaye mën nañu wax jigéen bés bu Yàlla sàkk dañ ko war a sargal, ndax moom mooy base développement. Thème bi ñu am tey nag mu nekk jigéen, rôle am ak responsabilité am ci instance de décision, mu nekk thème bu am solo, ndax nag wax naa ko léegi, Yàlla ci boppam moo ñu jagleel place boo xamante ne jagleelu ko kenn. Kon nag dafay am solo fépp fi nga xamante ne foofu la ñuy nas di nocc, jigéen ñi mën faa taxaw, mën faa joxe seen xel, mën faa joxe seen xalaat, ndax nag bépp développement mënut a am tant que ñun dugal ñu ci tamit suñu touche. Te comme lu am rek ci ñun lay njëkk a impacté, dafay am solo ñu xool li nga xamante ne moom la ñuy doxal. Mais jigéen nag ni yéen ñii samay naatangoo, moo tax ma gën a jox solo thème bi nga xamante ne moom ngeen choisir pour ñu célébrer journée bi ñu jagleel. Mu nekk nag ay moment de communion ak suñu yaay yi, ak suñu sœurs yi, ak suñu petite sœurs yi, ak suñu jàmbaar yi. Mu nekk moment de communion ak ces femmes leaders du département de Kër Massar, jigéen ñi nga xamante ne kenn mënut a doxal département Kër Massar bii nga xamante ne département bu bees la sans ñoom. Bés bu tey jii lan lañ ci mën a yaakaar? Liñ ci mën a yaakaar mooy gën a dëgëral suñu taxawaay fii ci département bi, waaye tamit gën a dëgëral suñu relation, waaye tamit gën a Firndeel suñu détermination pour le développement du département de Kër Massar. Waaye tamit dafa war a nekk de point de départ pour fu ñu bëgg a yóbbu Kër Massar, muy amélioration suñu condition d'existence ñun jigéen ñi, waaye tamit fexe ba suñu cadre de vie sell, set, waaye tamit ba fekk ba suñu koom bi mën a yokk, waaye tamit dugal suñu loxo bu baax ci émergence département bu Kër Massar. Li ñu bëgg mooy ñun ñëpp ñu ànd xalaat, am benn vision pour le département de Kër Massar, vision boo xamante ne jigéen ñi dinañu nekk ci biir, jigéen ñi dinañ nekk ci kanam, jigéen ñi dinañ nekk ci digg, dinañ nekk ci ginnaaw. Ndax nag ñun ñooy yaay, waaye tamit di ay jàmbaar, ndax boo jénnee 4 heures du matin, jigéen ñi rek ngay tasel. Fépp fu ñu dem dinañu dégg, dinañu gis. Kon rawatina fii ci Kër Massar, Kër Massar département bu bees bii dafa war a gën a gis jigéen ñi ak seen taxawaay. Waaye nag lan moo war a tax Sénégal yépp war ñoo déglu, communauté bi yépp war ñoo déglu? Dañoo war a déglu ndax nag ñun ñoo majoritaire ci population bi, ñun ñoo gën a bare, waaye tamit ñun ñoo gën a dynamique. Nee naa fii sànq, jigéen ñi boo génnee 4 heures du matin, jigéen ñi ngay gis ñuy dang-dangi pour ut lu ñu yóbbu ci kër gi. Waaye tamit tey jii boo demee ci secteur transformation, jigéen ñi ñoo jóg taxaw, am détermination pour développer suñu dëkk bii di Sénégal, waaye fexe ba produit yi nga xamante ne moom la ñuy béy fii ci suñu réew mu bañ a yàqu. Ñu ngi xeex nag guddeeg bëccëg, ñoo nga ca marché yi, ñoo nga ci école yi, ñoo nga ci hôpitaux yi, ñoo nga ca quai de pêche ba, fu ne ñoo nga fa, lépp rek pour daw indi lu ñu yóbbu ci biir kër yi. Kon nag jigéen ñi war nañoo jóg gën a taxaw, ndax nag loolu mooy doon dëgg, loolu mooy doon justice. Ñun jigéen, lu ñu fas yéene mooy li ñu Yàlla jagleel ñu matal ko, doon ñi nga xamante ne ñooy dundal seen société, dundal seen askan, yóbbu seen réew fi nga xamante ne kenn xalaatu ko, yëkkati seen réew ba ñépp mën koo gis ci àdduna bi. Waaye pour loolu yépp nag, il faut que ñu jóg taxaw tem. Fépp fu ñuy defee ay xalaat, jigéen ñi jóg taxaw. Kër Massar bi nga xamante ne suñu département bii dafa soxla tey ñu am taxawaay boo xamante ne dafay wane ni jigéen ñi ñëpp benn lañu, rawatina jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci boole kon na ñëpp boole seen bopp ci mbir mi, ndax ñun ñoo ko bokk. Yéen ak man, ñun ñëpp am même xalaat, même bëgg-bëgg pour le développement de Kër Massar. Boo gisee jigéenu département Kër Massar dem commune Jaxaay, même jàmbat la ñuy wax: autonomisation, amélioration conditions de vie.